Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimi wa man tabiahum bi ixsaani ila yawmi aljaza. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana, innaka anta al alimu alxakim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokki jullit yi janloo seen bii di Daaray Kaamil, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, waaye di door di ñaanal xalifatul aam li taifatil muridiya, Mawlana Cheikh Mouhamadul Muntaxa, suñ borom yàggal ko fi lool te yokk ko ay tawféex. Waaye itam di nuyu jawriñu barab bii ñu nekk muy Daaray Kaamil, di Sëriñ Moustapha Diatara, suñ borom yàggal ko fi lool te yokk ko ay tawféex. Waaye di nuyu mboolem koo xam ne mu ngi ci biir salle de lecture bi nga xam ne mooy bu Daaray Kaamil. Waaye itam di nuyu mboolem koo xam ne yaa ngi ñuy topp ci seenu Daaray Kaamil bi nga xam ne mu ngi tasaare lu bare bari ci fànnu xam-xam, waaye itam ay njariñ yoo xam ne itam dañ koy yaatal ci mboolem fu jullit nekk rek mu fay mën di egg, di ko jaare ci ay waxtaan ak itam ak ay njàngale yi fi am. Ni ñu ko baaxoo di ko def ci jamono bu nekk nag, saa su ne di daje fii ci daara ji di fi defal ay jotaay yoo xam ne jotaay yi xam-xam la, waaye itam ay jotaay yu am solo yu am njariñ lool. Mu mel ne tey am nañ jotaay boo xam ne plateau spécial la, boo xam ne ñu ngi ko jagleel Cheikh Abdoul Ahad mi nga xam ne bu ñu ko tuddee rek xel day dem ci Daaray Kaamil bu baax a baax. Mu mel ne moom la ñu fas yéene waxtaane ak itam gis-gis bi nga xam ne amoon na ko ci taxawal li nga xam ne moom mooy ab société bu am njariñ te baax. Mu mel ne waxtaan woowu nag, ki ñu ciy dalal di ci feggoog moom mooy Oustaz Naziru Ñang, nekk jàngalekat waaye itam nekk doomu dëkk bi ci ni ñu ko xamee, jànge fii ci dëkk bi ba làq fi xam-xam, waaye wéyal waar woowu itam nekk ci waaru tasaare xam-xam, nekkub jàngalekat di jàngale ci daara yi nga xam ne mooy daara yi réew mi te nekk fii ci biir Sénégal, di ko fi yaatal bu baax a baax ci diiru at yu yàgg nag. Waaye yemu ci itam di tasaare xam-xam, di ko jaarale ci ay waxtaan. Mu mel ne kuy topp li nga xam ne moom mooy activité yi am fii ci biir Daaray Kaamil, di nga ko ci faral di gis lu bare bari, ndax am na benn commission pédagogique bu nekk fii ci biir daara ji di organiser ay waxtaan yoo xam ne dañu koy def ci jamono ju nekk, moo xam jamonoy màggal la, moo xam jamonoy koor la, di ko fi amal, di ci yaatal xam-xam bu bari. Moom bokk na ci commission boobu, bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñooy joxe seen xalaat, waaye itam di taxaw ci di yaatal li nga xam ne moom mooy waxtaan yooyu. Kon moom la ñuy ànd ak ci waxtaan bi. Xam naa bala ñuy dugg ci waxtaan bi rek dañu koy jox kàddu gi mu daal di nuyoo, waaye bala ñuy jox oustaz mu nuyoo, dinañu profité rek ci suñu làmmiñ jàllale li nga xam ne moom mooy njaalum seenu Daaray Kaamil, di ko jëmale ci jëmm ji nga xam ne moom moo fi bàyyeekoo démb, di Sëriñ Alxaaji Mbàkke Cheikhu, nekkoon jëmm joo xam ne mu ngi doon yëngoo fële ca Ndaam, nga xam ne ñi nga xam ne ñoom ñoo daam jaar Ndaam ci 20 at yu mujj yi xam nañ ko bu baax a baax. Mu nekkoon nitu Yàlla, ragaloon Yàlla lool, te nekkoon royukaay, waaye tabax ñu baree baree bari ci wàllu xam-xam, waaye itam tabax leen itam ci wàllu njub. Kon ñu ngi koy jaal bu baax, di ko jaal umma islamiya bi yëpp, waaye itam di ko jaal taifatul muridiyya bi yëpp, waaye di ko jaal waa Daaru Salaam, waaye itam di ko jaal waa Azhar Daarul Alimul Xabir Ndaam. Kon mu mel ne oustaz, dañu lay jox kàddu gi rek nga daal di nuyoo, gannaaw bi ñu la defalee laytaay boobu, bu ko defee ñëw dugg ci biir waxtaan bi incha allah. Kon oustaz, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, noo ngi leen di baalu xaq, di leen baal, di ñaan Yàlla mu boole ñu baal, di ko ñaan moom Mawlaana subhanahu wa taala mu nangul ñu suñuy jaamu Yàlla te fulal ñu ko, laqal ñu ko fu yàq agut.
Amiin yaa rabbi.
Di jiital ci nuyoo beeg ziyaare bi Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko, ba naal yim naalal islaam, naalal ko yoonu murit, Yàlla saa borom kattanal ko ba mu àggale ko te ñu ànd kook moom. Mu naalaat yeneen àggale ko ñu ànd kook moom. Di nuyu it kilifa barab bii di suñu wayjur Serigne Mouhamadul Moustapha Diatara, di ko ñaanal Yàlla kattanal ko, dooleel ko ba fa yéeneem àgg ci àggale fa daara ji, Yàlla kattanal ko mu àggale ko fa. Di am mbégte lool nag sëñ Adama ci dajawaat ak yow, ndax barab bii yàgg nañu fee daje te xam-xam boole ñu fi. Xam-xam boobu nga xam ne danga jël aw leef, ma jël caw leef, ku ci nekk fasanteeg Serigne Touba kóllëre ci ne danga ko liggéeyal ci xam-xam boobu yi nga xam ne moom jihaadam yépp ci loolu la ko jëmale woon. Kon ñi ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la sargal, waaye di ñaan ci biir ñaan yi nga ñaan ci suñu sëriñ boobu yi nga xam ne moo génn àdduna démb, di sëriñ Alxaaji Mbàkke Cheikhu. Comme ni nga ko waxee, ku miin Al Azhar Ndaam, yaakaar naa xam nga sëriñ Alxaaji Mbàkke Cheikhu ci ragal yàllam, ci bëgg xam-xamam, ci fonk xam-xam ak ci fonk doomu aadama. Kon ñu ngi koy ñaanal fa mu tëdd ca barzax, yal na ko fa suñ boroom dottee ay yërmande, yal na ko yéegee ca àjjana yee gën a kawe bi jaay Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama. Sëriñ Adama.
Jërëjëf Oustaz Naziru ci nuyoo bu am solo bu matale boobu. Yow it ñu lay delloo nuyoo bi bu baax, waaye di la tatagal, di la dalal itam ci daara ji nga xam ne ak ci place bi ñu toog nga xam ne miin nga ko bu baax a baax. Kon yàlla na Yàlla jotal, waaye di la ñaanal Yàlla mu dëgëral kàddu gi, sàmm itam xel mi, ba li nga xam ne moom nga ñu bëgg a dotti ci xam-xam nga jox ñu ci lu ni nga ko bëggee. Mu mel ne ni ñu ko xamee rek, liñ bëgg a waxtaanee moom mooy gis-gisu Serigne Abdul Ahad ci tabax société bu baax te am njariñ. Mu mel ne xam naa fi ñuy dooree rek suñu laaj bu njëkk di ko jëmale ci Oustaz Nazir mooy boo ñu doon ñëwal ci xamleel ñu kan mooy Serigne Abdul Ahad, moom mooy kan ci juddu bi, gane àdduna gi, waaye mooy kan itam ci sosu gi, waaye itam moom mooy kan ci am njàngam, muy fi nga xam ne fi la jaar ci fànnu xam-xam, loo ñu ci jox Oustaz.
Jërëjëf Serigne Adam. Mu mel ne Serigne Abdul Ahad mi nga xam ne moo waral jotaay bii tey, buñ ko doon xamle dañ naan moom de ganiyun ani taarif, ndax doy na sëkk rek ñu ne doomi Sëriñ Tuubaa la, loolu rek daa doy ci ak xamle. Waaye teewul Sëriñ Abdul Ahad bàyyi ko ci ñaari askan yoo xam ne askan yu màgg la, askan yu tedd la. Askan wu njëkk wa mooy askan wu Mbàkke, wa ca topp mooy askan wu Mbaakol di askan wu Njaxate. Ndax bu dee way juróom bu jigéen mooy soxna Mariama Jaxate. Soxna Mariama Jaxate doomi sëñ Moodu Astu Jaxate la, mi nga xam ne ma nga dëkkoon fële ca Mbakol, waaye dëkkoon fële ca dëkk bu ñu naan Mewndu. Sëñ Tuubaa nag amoon ak xemmem lool ci gorolo wante ak askan wu tedd woowu yi nga xam ne lañ leen mas a xamee mooy ngor, jaamu Yàlla, doyloo Yàlla, waaye doyloo la leen Yàlla wërsëgale ak dundee seen aw ñaq. Nga xam ne ci liggéey ak jaamu Yàlla rek lees leen mas a xam. Mbaax gi nga xam ne moom lañ jëlee ci Sëñ Tuubaa, sëriñ bi bi mu ñëw da koo fekk ca ñoom, waaye mu gën koo dolli. Mbaax googu mu gis ci ñoom nag am xemmem teefu dëkkoog doomi Sëñ Moodu Asta yi nga xam ne dëkkoo woon naag ñoom ba njaboot gii soqi ko ca, ba Sëriñ Abdul Ahad bokk ca njaboot googu yi nga xam ne ñoo ci soqi ko. Sëriñ Abdul Ahad, sëñ Aadama, mi ngi gane àdduna ci 14 ci weeru septembre ci 1914. Loolu nag mi ngi tombeek atum balsas ci gàddaay gi, muy 1332, ci ñaari waajur yu màgg yooyu yi ma fi tudd léegi. Wax nañ ne keroog ba ndaw ñëwee xibaar sëriñ bi ne ko soxna Mariama am na gone, xamal ko ne ko gone ga góor la. Sëriñ bi wax nañ ne bég na mbégte loo xam ne maanaam keroog lees ko seetlu ca moom. Wax na it ne bis booba mbégte loola feeñal na ko ci ay bernde.
Ba xeeti berne yu nekk berneel na ko magi taalibe ya nga xam ne ñoo nekkoon foofu. Waaye wax leen ni ne leen damaa bëgg ngeen ñaanal ma sama tuut tànk bii, ndax damaa am ci moom yaakaar. Yaakaar jooji nga xam ne keroog ba mu juddoo bañ wax ko ko, sëriñ bi daawoo Seex Muhammadul Amin Jóob Dagana, ba mu ñëw mu ne ko jàngal xasida gii di Fuzt bi zarfil xasanaat. Ba mu ko jàngee ba pare, sëriñ bi am na yeneeni kàddu yum ca teg, waaye xëy na dañuy bañ a guddal jotaay bi. Sëriñ Lahat bi mu tollee ci jàng ba war a dal, Sëriñ Tuubaa daawoo nijaayam Sëriñ Xamsatu Jaxate ba mu ñëw, mu xamal ko ne ko dama bëgg nga jëlal ma Abdul Ahad mii, defal ma ci moom li ma def ci yow. Ne ko man nag baaxoo maa jël doom di ko dénk ay nijaayam, waaye def naa ci yow loo xam ne am naa ci yow yaakaar, nga defal ma ko ci moom. Baati alxuraan ya nga xam ne moom lañ njëkk a sa Sëñ Abdul Ahad it, sëñ bee ko ko sax, muy Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. Ginnaaw bi lu ko jébbal Sëriñ Xamsatu. Waaye ku nekk xam ne ne Sëriñ Xamsatu Jaxate, Sëriñ Tuubaa da ko daaloon fii ci Tuubaa, doon ko liggéeyloo ci ay liggéey yu baree baree bari yu wuute. Sëriñ Xamsatu doon wuutu Sëriñ Tuubaa ci njaboot gi ak yeneen liggéey yi nga xam ne moom la ko sëriñ bi doon liggéeyloo fii ci dëkk bi. Ak jotom mooy ko woon mu toog di jàngale alxuraan. Ba tax na mu jël Sëriñ Abdul Ahad boole ko mbokk mu ñuy wax Sëriñ Alsan Jaxate jàmbaar. Sëriñ Alsan Jaxate moom yi nga xam ne ma nga askanoo fële ca Njaxate xuri, mooy ki nga xam ne moo jàngal Sëriñ Abdul Ahad alquran ba mokkal. Bi mokkalee mu bind ab kaamil. Ci biir njàng met wax nañ ne am na bis Sëriñ Hamsatu ànd ak Sëriñ Abdul Ahad ñëw ci sëriñ bi. Ca yoon wu njëkk wa la sëriñ bi njëkk a nemmi ko mooy ne Sëriñ Abdul Ahad ka daa mel ne xel mi tax koo neex ci njàng mi. Wax nañ ne keroog loola, yaakaar naa Sëñ Abdoulaye Jaxate di doomi Sëriñ Hamsatu moo ko doon nettali. Sëñ Abdul Ahad, Sëñ Tuubaa yootu na gimiñu Sëñ Abdul Ahad am lum ñaan tifli ca. Wax nañ ne foofa la mbir ma déclenché. Alxuraan ja gaaw mokk lool. Fa la doxee it Sëñ Abdul Ahad lu mu mas a xool mokkal ko. Xam-xamam bu rëy bii nga xam ne moom la ko Yàlla dénkoon, ba tax na lu muy bëgg a wax lu ne da koy waaj, waaye bu tàmbalee rek ci la xam-xam bi di ñëw. Ca foofu la ko jëlee. Waaye fa la jëlee ak ràññee ak xàmmee goo xam ne ku ko mas a xam da nga xam ne ku amuk xam la, ku amuk ràññee la, te ca loola la ko jëlee. Ginnaaw bi mokkalee alxuraan it, li gën a wér te gën a wóor mooy kaamil bu mu bind, bi mu koy jébbale fekk na sëñ bi génn àdduna. Waaye li gën a wóor ci histoire mooy kaamil booba Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xam ne mooy xalifa bu njëkk ci Serigne Touba moom la ko jox. Ginnaaw bi mokkalee alxuraan it, xam nga ne Cheikh Mouhamadul Moustapha, Yàlla suñu borom da koo dénkoon mooy mission bu rëy, muy Serigne Touba radiyallahu anhu da ko woon gannaaw ak liggéey bu rëy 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 boo xam ne war na koo mottali, liggéeyub jumaa ji, liggéeyub dëkk bi, ak yaraat taalib yi teg leen ci aw yoon, waaye ak njabootu Sëñ Tuubaa gu sew gi nga xam ne bàyyi na leen gannaaw ñëpp, mu toppatoo seenum njàng, toppatoo seenum yar, te njaboot googu Sëñ Abdou Lahad bokk ca. Sëñ Abdou Lahad bi mu ñëwee jébbal ko ab kaamilam, Cheikh Mouhamadul Moustapha jël ko yóbbu ko fee ñuy wax Tindoo di, muy ci dëkkam bee ca nga xam ne diggam ak Touba 3 kilomètre ci dox, ngir mu jàng fa xam-xam ca boroom xam-xam bu mag ba ñuy wax Sëñ Muxtaar Jang Goyaar. Sëñ Muxtaar Jang moomu moo jàngal Sëñ Abdou Lahad lu baree baree bari ci xeeti xam-xam yi nga xam ne mooy al ulumul naqliya ak al ulumul aqliya, mooy xam-xam yi ñuy tuxal ak xam-xam yi nga xam ne daa aju ci am xel. Bam demee ba géeju caat, fekk booba Sëñ Habibullahi Mbàkke, Cheikh Mouhamadou Moustapha ko yóbbu woon fële ca Kayel, mu doon fa liggéeyal Sëñ Tuubaa, waaye mu indi ko biir Touba ngir mu gën a jege njabootu Sëñ Tuubaa gi, ngir gën leen a mën a tàggat, yar leen ci xam-xam. Bi mu ko indee, Sëñ Abdou Lahad la ko Sëñ Mouhamadou Moustapha jëlee foofu ci Tindóor yi, indiwaat ko Touba, boole kook Sëñ Habibullahi Mbàkke moom, mu jàng ci moom xeeti xam-xami arab yépp ak xeeti xam-xami sharia yi, ba mujj ca géeju goo xam ne dañ koy junj ci ay baaraam. Kon yaakaar naa Cheikh Adam, loolu ci gàttal rek wala ci ak tënk mooy jaar-jaaru Sëñ Abdou Lahad ci diggante juddu ga ak xamlu ga, donte dañ koo tënk lool nag ngir xataayu waxtu wi.
Jërëjëf Oustaz ci xamle bu tënkute matale boobu nga xam ne kuy topp jotaay bi gis na ne Oustaz ñëwal nañu ci Cheikh Abdoul Ahad, fi nga xam ne fi la soqe ko, te soqe ko ci waajur yu baax yu tedd lool, waaye itam ak jaaruwaayu xam-xam bi nga xam ne am na ko, ak itam yarin bi nga xam ne am na ko. Xëy na loolu rek moom moo ñuy may laytaay ñu dugal laaj bi nga xam ne moom la ñuy bëgg a dugal.
Muy ku gis jaar-jaar bu riche bi nga xam ne Cheikh Abdoul Ahad am na ko ak fii nga xam ne fii la soxe ko, kon dinañu mën a may ñu laaj wàllu yarinam, ni nga xam ne noonu la daa yaree moom Cheikh Abdoul Ahad, ak dëkk yi nga xam ne taxawaloon na ko ngir yare ak itam ngir liggéeyal ki nga xam ne mooy Cheikhana Ahmad al Khadim. Kon boo ñu doon ñëwal ci laaj boobu ci Cheikh Abdoul Ahad, ni nga xam ne noonu la doon yare ak itam dëkk yi nga xam ne taxawaloon na ko, te li ko tax a jóg rek mooy yare ak itam liggéeyal Cheikhul Khadim, loo ñu ci jox, oustaz?
Jërëjëf sëriñ Adam. Xam nga arab yi dañ naan ida arada allahu shay'an hayya lahu bil asbaab.
Macha Allah.
Mu Yàlla bu nammee mbir rek da koy waajal, di ko wutal ay sabab. Ku nekk xam ne ne Sëñ Abdou Lahad, yaakaar jooju Sëñ Tuubaa waxoon ne dama am ci moom yaakaar, waxu ko rek ngir hasard. Waaye Sëñ Tuubaa mooy koo xam ne doomam yépp ku ci nekk am na pàggutéef bu tax mu ñaan la suñ boroom. Te Sëñ Abdou Lahad daa am mission bu tax Sëñ Tuubaa ñaan ko suñ boroom ba suñ boroom may ko ko. Bi mu jàngee alxuraan ba jàng xam-xam, am xam-xam lool, géeju ci xeeti xam-xam yépp, la njëkk a tàbbi ci ab xolam rek mooy def lim doon. Lim doon mooy lan? Mooy taxawal daara, daara joo xam ne day yar taalibe yi, di leen teg ci siraatal mustaqim ak di leen teg ci orientation yi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa bëgg ñu teg fa taalibe yi. Ndax Sëñ Tuubaa lam ñu xamaloon mooy ab taalibe moom dara du yitteem lu dul ngërëmul suñ borom. Suñ borom ngërëmam rek la war di sàkku fu mu toll. Idul muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani xaysu qasada. Sëñ Abdou Lahad ba mu gimmee xippi, la njëkk a nekk ci am xelam te tàbbi ci ab xolam mooy taxawal daaree tarbiya, tarbiya joo xam ne dina mën a participer ci mission bi nga xam ne moo taxoon Cheikhul Khadim ñëw ci jamono. Loola nag ba mu ci waxtaan ak nijaayam di Serigne Hamzatu Jaxate, fekk Serigne Hamzatu amoon na suuf fii ci kàdd bàlloo ji. Serigne Hamzatu daat ko fay daggal ca suuf sa lu mu mën a bàyyee ak lu mu mën a def daara ngir mën a tarbiya ay taalibe. Sëñ Abdou Lahad def fa daaraam ju njëkk, di fa bay lépp lu mu mas a bàyyi, lépp lu mu mas a am ca mbay ma nag dajale na ko, indi ko, jox ko ki fi nekk loolu Sëñ Tuubaa, jox ko ko addiya, muy Cheikh Mouhamadul Moustapha ba ci Cheikh Mouhamadul Fadal, lépp lu mu fa mas a liggéey. Wax nañ ne booba sax Yàlla dogal na daara ja tax ko demee woon, tax ko woon a demee noona, waaye bu masaana am liggéey bu ñu war a santaane, day sant waa dëkk ba, muy ñe dëkk ca diggante kàdd bàlloo ji ba Darma, ñooña lay sant ñu ñëw liggéeyal ko. Bu liggéey ba àggee, lu mu ca amee rek da koy dajale andil ko ki fi nekkal Sëñ Tuubaa, jox ko ko addiya. Loolu ca la nekk, ca la nekk ba mu yàgg mu am pas-pasu nag yaatal, gën a yaatal liggéey bi. Taalibe yi di ko wuyu ndànk-ndànk, muy dox di sañc ay dëkk. Bokk na ca Kàbbu Gay, bokk na ci dëkk yim sañc, ak Daaru Salaam bu Kibarga, bokk na ci dëkk yim sañc. Kazalika bokk na ca dëkk bu rëy, Bayti Ja, ak yeneen i dëkk, ba ci Touba Belel gii nga xam ne moom la mujj sanc tam, sanc ko ci ak xilaafaam. Loolu lépp nag la tax mu sanc ko mooy ngir gën a yaatal liggéeyub Sëñ Tuubaa bi, waaye ngir gën a yaatal xidma gi nga xam ne donn na ko ci ay waajuram, donn ko ci ay magam, te mu war a nekk yitte taalibe bu mën a nekk, bu mën a doon rek. La war a doon yitte mooy liggéey, liggéey boo xam ne liggéey buy jëmale islam kanam la, waaye liggéey buy jëmale yoonu murit kanam la. Loolu tax Sëñ Abdou Lahad yar ay taalibe yu baree baree bare, yar ay ndongo yu baree baree bare, taxawal ay daara yu baree baree bare, am mbooloo mu dul jeex mokkale alxuraan ci ay daaraam, mbooloo mu dul jeex amee xam-xam ci ay daaraam, waaye mbooloo mu dul jeex am métier ci ay, amee métier ci ay daaraam, amee fa aw fit, amee fa ngor, amee fa ak njub, defaree fa seen adduna, defaree fa seen alaaxira. Kon loolu bokk na ci li nga xam ne moom la Sëñ Abdou Lahad dooree ci participation ci liggéeyu Serigne Touba bii nga xam ne loolu moom la nàmp, loolu la xam, loolu la donnoo ci ay waajuram.
Jërëjëf Oustaz ci leeral gu am solo boobu, ci ñëwal gi nga xam ne ñëwal nga ñu ko ci ni nga xamante ne noonu la Cheikh Abdoul Ahad taxawe woon ci wàllu yar, taxawe ko ci mission bi nga xam ne moom la Cheikhna Ahmadou Khadim doon doxal, muy taxawal ay dëkk yoo xam ne lim ci jublu rek mooy liggéeyal ku tedd ki, jaare ko ci yar. Waaye mu mel ne itam loolu moom moo ñuy may ñu laaj dugg ci suñu thème bi dëgg-dëgg nag. Ñuy fàttali thème bi mooy gis-gis bi nga xam ne moom la Cheikh Abdoul Ahad amoon ci tabax ab société bu baax te ab jariñ.
Kon laaj bi ñuy dugal, oustaz, mooy naka la Cheikh Abdoul Ahad jëmmale li nga xam ne moom mooy ak booloo akuk nekk benn ci biir muridiya, wala mën nañu wax ne sax ci biir umma islamiya. Boo ñu doon ñëwal ci gis-gis bi nga xam ne Cheikh Abdoul Ahad amoon na ko ci boole ak itam ràbbale li nga xam ne moom mooy jullit ñi, waaye rawatina li nga xam ne mooy tarixatul muridiya.
Jërëjëf sëriñ Adam. Sëriñ Abdou Lahad, boo xoolee li mu réalisé ci ak xilaafam di ay projet yu baree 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 bare, te yu ci nekk alal ju dul jeex taxawal ko. Réalisation yooyu lëm laataa mu koy def, muy laataa mu koy tàmbali, lëm njëkk a def rek mooy fexee defar psychologie murid yi, fexe it bennee la taalibi Sëriñ Tuubaa yi ba ñu nekk benn, ba nga xam ne dinañ mën a yëkkateendoo di tëralandoo. Loola nag daa nekkoon bëgg-bëggu Sëriñ Tuubaa bu yàgg boo xam ne Sëriñ Tuubaa daa ñaanoon suñu borom ne ko: yaa rabbi jaalil muridina maan fii xisnikal xasina wa shamlaj maa. Nga xam ne daa ñaan Yàlla mu dajale murid yëpp def leen ci wennuk say. Nga xam ne ci liggéeyu jumaa ji la mu leen waxoon ne wanoon leen yoon wa ñuy jaar ci dajale seeni dërëm dërëm ba am dara ngir taxawal jumaa ji, ne leen damaa bëggul kenn mënal leen ëllëg, ndax ku leen mën a sañal leen. Loola Sëñ Blaat bi mu ñëwee da kaa gën a dooleel. Nga xam ne ca xutba gëm njëkk a def ci bi fi Cheikh Mouhamadul Fadal jógee, ca la wane ne murid yi mënta ñàkk ñu bennoo, mënta ñàkk ñu nekk benn, ndax loola sax mooy cosaanal ab jullit. Jullit yépp dañoo war a nekk benn, dañoo war a mbokkoo. Innamal muminuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum. Léegi nag feeg yeewnoo suñ biir, feeg jubawuñ suñ biir, feeg nekkuñu benn, li ñu bëgg a atteindre ci ay objectif dana jafe ñu atteindre ko. Moo tax ba mu ñëwee la doonoon ab liggéeyam mooy fexe bennele taalibi Sëriñ Tuubaa yépp, fexe it ba ñi fi nekkoon ci ay doomi Sëriñ Tuubaa mu gën leen a dooleel, moo xam muy góor moo xam muy jigéen. Ñi fi nekkoon tamit tey ay seexi Sëriñ Tuubaa mu gën leen a dooleel, gën leen a jox faveur. Kër gu nekk ka fa nekk kilifa mu jël ko teg ko ci kaw, di ko sant ay liggéey, di woo ay rakkam ak ay taalibeem ñu taxaw ca gannaawam ngir jàppale ko. Loolu moo ko may bi muy woote tàmbalee woote bi liggéey Sëriñ Tuubaa bii, muy yokkub jumaa jaag, daaray kaamil ak kër Sëriñ Tuubaa gaag, ak bak armeel yi Baqiya ak université bi, bu ci nekk ba mu koy woote, te bu ci nekk projet ay millions yu baree bare bare la woon. Diir bu gàtt rek lañ ca doon soxla lépp ñu dajale ko. Kon loolu mooy li arab yi naan al ittihaadu quwwa, muy bennoo mooy doole. Loola la gëm, loola la xam, te xam ne buñ bennoo jàppoo nekk benn, liñ bëgg dinañ ko am. Nga xam ne da nga naan gis da daan dem génn kër, jël xalifa ba ne ko liggéeyal ma nangam, ne ko li ma lay liggéeyaloo nag nangam ma koy liggéey. Daa di woo ay rakkam, woo taalibe yi aju ci kër ga, ne leen diw mii dama koy liggéeyloo nangam, li ma koy liggéeyloo nangami million la. Léegi nag yéen kenn maanaam du ngeen ko seq kenn. Bu ko defee ñooñu dañ ciy def yitte, def ca jom ba réaliser ko, liggéey ko ci diir bu gàtt. Loolu la Sëñ Abdou Lahad def, foofu la jaar ba lim réaliser mu réaliser ko. Waaye ku nekk xam ne thème général bi nga xam ne moom la ñuy waxtaanee mooy vision Sëñ Abdou Lahad ci tabax ab société. Boo xoolee réalisation yi mu réalisé moom Sëñ Abdou Lahad, nga xam ne kii vision mooy lan, mooy tabax société bu baax. Ndax ba mu ñëwee lam njëkk def, xam ngeen ne jumaa ji nga xam ne yitte Sëñ Tuubaa la mas a nekk, amul yitte ju gën a rëy yitte ji muy yitte jumaa ji. Nga xam ne Cheikh Mouhamadou Moustapha ci ak xilaafaam def na ca lam ca man lépp, ak naal bu rëy bi Cheikh Mouhamadou Moustapha bàyyi woon ak jumaa ji, nga xam ne gàllankoor yi bari woon na, ndax tubaab yi nga xam ne ñoo ko waroon a autoriser pour mu tabax ko rek ñoo ko njëkk gàllankoor. Ci ne ko da ngay wuti autorisation de construction, te France ki koy wutee ji, ki koy wuti dañ koy wutal passeport, visa, dañ koy paasal, bu ñu demee hôtel mi dal nangam nangam la cay fay. Bañ demee ba ñëw Touba dafa sori, amul yoon, amul nangam, il faut ñu wutal ko raay. Cheikh Mouhamadou Moussa fexe ba indi raay bi, te dara warul ko lu ngir lan, ngir concrétiser bëgg-bëggu Sëñ Tuubaa.
Dëggal bëgg-bëggu Sëñ Tuubaa muy ne jumaa am Tuubaa, ndax Sëñ Tuubaa lu mu leen waxoon, bu ngeen ko defarut, suñ borom yobal ñeneen ñu ko def. Nga xam ne moom yitte jooju la amoon ba diggante bi mu koy tabax mu Cheikh Moussa, deuxième guerre mondiale jaar fi, gàllankoor liggéey bi. Ci biir deuxième guerre mondiale, Cheikh Mouhamadou Moussa génn àdduna. Nga xam ne wax nañ sax ci biir tabax bi, bi tabax yi demee ba jug kaw ba raase, wax nañ ne am na mag mu ñëw ci moom ne ko: sëñ bi de, damaa yaakaar ne xanaa yow da ngaa xamul li nekk ci diggante fer ak ciment, ndax sa naal bii daa rëy lool, est-ce que defoo ne duñ ci yëkkati lenn rek kuule ko du ci julli, li ci des ñu sàkket ko? Waaw, si wax nañ ne Cheikh Mouhamadou Moustapha ne dënn ba mu yàgg mu ne ko: waaw, xam naa ne de réere naa la nekk ci diggante fer ak ciment, waaye ku réere Sëñ Tuubaa. Waaw, nga xam ne loolu di liggéey bu rëy rëy, di projet yu rëy rëy, Cheikh Mouhamadou Moustapha bàyyi ko fi, Cheikh Mouhamadou Fadal ñëw am pas-pasu àggale ko, àggale ko ba jiite ko. Ah, keroog bi mu àggee ba mu jiite ko, la mu wax mooy: fii la jamono toll ak ñun, fii la ñuy yemandi. Bu ko jamono weesoo, lu jumaa ji laaj dinañ ko ko def. Moo tax ngeen dégg barki démb Cheikh Mouhamadul Mountakha, Yàlla na ko Yàlla sàmm, bi mu woote liggéey bi ne buñ ko mënoon def or baa ñu def ko jamaa dinañ ko ko def. Waaye ñu xam ne kon jamono dana fa toll, jamono dana toll jamono joo xam ne murid yi danañ am man-manu jël jumaa ji def ko or wala ñu def ko jumaa. Ku nekk soo ñëwee da nga cee wane saw leef, te ku nekk xam ne ne jumaa lim yàgg représenté ci l'islam. Ndax soo demee Al Azhar, muy université bu mag ba la nekk université, fu mu dooree? Ci jumaa la dooree. Suñ jullee ba pare def ay xalaqaat, def ay xalaqaat ilmiya, ñee toog fee di jàngale fiq, ñee di jàngale tasawuf, ñee di jàngale tafsir, ñee di jàngale tawxid, ñee di jàngale luga. Noonu lañ di def ba ab université soqi ko. Gis nga loolu, même scénario bi dafa am ci jumaay Tuubaa ji. Nga xam ne bi jumaa ji soqi ko rek, Cheikh Mouhamadou Fadal gis ne ab jàngukaay mënu fee ñàkk, ci lañ fekkee ne jàngukaay bi Daarul Maarif. Te moo ne Daarul Maarif rek nekku fa sax ci ab jàngukaay, am na ñeneen ñuy jàngale ci biir jumaa ji xam-xam. Nga xam ne xeetu xam-xam boo ñëw, boo indi rek mënees na la koo jàngal. Te loolu mooy tabax société. Société boo koy tabax, ci njàng ngay commencé. Fexe ba yee nit ñi, yee nit ñi, jàngal leen bañ ne ar, nga yee leen bañ ne jar. Loolu Cheikh Mouhamadou Fadal waxoon ne ñun de suñ bàyyi Cerno jàngal nañ ñu bañ ne ar, mu yar ñu bañ ne nër, mu yee ñu bañ ne jar. Loolu mooy li nga xam ne moo mën a tabax société. Ndax nit ki kenn du ko yar ci lekk ak naan kese, waaye da ngay daas xam-xamam, di yee xam-xamam, di yokk ay capacité am, ngir ëllëg soo ko yeewee ci xam-xam mën naa doon nit ku nekk. Loolu moo tax nga gis suñ jamono yii filière yi bari na ci yoon wi. Ñii dañuy mën lii, ñii mën lee, ñii mën lëla. La ko waral mooy xalifa yi Sëñ Tuubaa yi wuutu woon Sëñ Tuubaa waajaloon nañ murid yi bu yàgg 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 yàgg. Mu gisit ne Tuubaa daara la, daara la joo xam ne ku ñëw la nga fay gën a séentu mooy xam-xam. Te adduna bi day doxee noo xam ne bépp dëkk boo xam ne doxe woo xam-xam dañ lay xeeb. Léegi mu ne nag nañ fa taxawal ak kàggu, muy bibliothèque boo xam ne dañ koy taxawal ngir liy mbindum sëñ bi ñu gën koo actualiser, gën koo yaxanal, gën koo defar. Taalibe yi nga xam ne ñoo doon bind ay kaamil, seen kaamil ñu doon bind ñu gën koo defar. Mu jaraloon ko mu dem jëndi woon ay machine imprimante ci jamono jooju, te ay machines yu cher yoo xam ne da koo jël def ci xaalis bu baree baree bari, moom Sëñ Abdou Lahad jënd ko indi ko fii ñuy imprimante yenn ci téere Sëñ Tuubaa yi ak di imprimante yenn ci kaamil yi. Wut ay taseer yoo xam ne moom la ñuy def ci saal yi ngir di fa riimale téere yi, ngir boroom xam-xam yi nga xam ne dañuy def li ñu naan recherche scientifique, muy di gëstu ci wàllu xam-xam, bu ñëwee ak domaine bu ñu war a mën a gëstu rek, bu ñëwee ñu danañ fa fekk ay références yoo xam ne dinañ ci mën a gëstu. Kon bu dee ci wàllu xam-xam, nga xam ne kuy tabax nit foofa ngay tàmbalee, Sëñ Abdou Lahad da cee liggéey liggéey bu rëy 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 rëy. Wax naa leen ne leen nit ki tabax ko ci xam-xam lay dooree, ndax arab yi dañ naan almadaarisu qabla al masajid. Bala ngaa tabaxi daara, bala ngaa tabaxi jàkka, tabax la ay daara ba pare. Ndax boo tabaxee jàkka te borom xam-xam yu jiite ca jàkka ji amuñ fa, loola amul njariñ. Ba tax na jumaa ji bi mu ubbee, ñu ubbi moo borom barabu xam-xam bi ñëw ànd, ñu ubbi ko, taalibe yi nekk fi di jàng xam-xam.
Ba mu demee ba gis ne jumaa ji warees na koo yokkaat, ñu yokkaat ko bu gën a yaatu, waaye mu indi daaree kaamil muy almaktabatul xadimiya. Waaye xoolal université bii rek, nga xam ne tey jii mënoon nañ waxtaan yi, mënoon nañ ko yemale rek ci diggante Sëñ Abdou Lahad ak université. Nga xam ne université bi tey ñun ñoo koy woo université, waaye Cheikh Mouhamadou Mountakha moom mu jamaa la wax. Mu jamaa fawqa na université, mooy complexe. Mooy loo xam ne ci njàng mu suufee lay tàmbalee ba ca njàng mu gën a kawe.
Lépp fay am.
Te Sëñ Abdou Lahad bi mu koy taxawal fii, ñu bëri dañ ne woon kii est-ce que li muy def sax c'est normal, dem ba ca àll boo xam ne dara nekku fa, ndax fii ba mu ko fi tabax, ba mu fii defar université booba dara nekku fa, ab àll la woon. Àll booba ñànk sax lañ ko daan wooye. Amoon na daara ju fa nekkoon, sama classe gi dañ ko ragaloon lool ndax daara ju xaw a métti. Mu tabax fa lu toll noonu ci ay hectare ngir waajal fa barab boo xam ne taalibe Sëñ Tuubaa yi dinañ fi mën a ñëw di sàkku xam-xam, ndax Sëñ Tuubaa daa ñaanoon suñ borom bu yàgg sàkkukaayu xam-xam boo xam ne dinañ fa dañee ak réer. Bil Mustafa lii banal qudduusu madrasatan biha yazulul aza wal jahlu wal kabadu. Nga xam ne dañ fa dañee ak réer, danañ fa dañee aw tiis. Loola Sëñ Abdou Lahad tàmbali liggéey booba. Gis nga Cheikh Mouhamadul Mountakha bi mu ñëwee ngir jëmmal liggéey bi, amul jafe-jafe fu mu ko def, amul jafe-jafe nu mu ko defee, ndax fekk na lépp Sëñ Abdou Lahad tracé woon na ko ba teg. Kon yaakaar naa Sëñ Adama, Sëñ Abdou Lahad ci defar doomu aadama ak ci yar doomu aadama ak ci jubbanti doomu aadama ba teg ko ci aw yoon, doon na jëmm joo xam ne dañ ko ciy joxoñ ci ay baaraam. Te expert la ci woon, te Yàlla mayoon na ko ci lépp nag, mu doonoo ko ci njàngalim Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu.
Macha Allah oustaz, ci leeral gu am solo boobu nga xam ne yaatal na ci lu baree bari ci Cheikh Abdoul Ahad, ni nga xam ne noonu la doon gisee vision. Kon mën nañoo wax ne Cheikh Abdoul Ahad ab visionnaire la woon, mais mu mel ne gis-gis yooyu mu amoon daf ko jëmmal ci ay mbir yoo xam ne da ko fee bàyyi. Mu mel ne yooyu nga xam ne da ko fee bàyyi, nim mën a fexe ba loolu réalisé wu ba mën a am, daf koo jaare ci fexe ba benn la ñi nga xam ne ñoom ñooy murid yi. Kon mu mel ne gis-gis bu sori la amoon. Xëy na ci laaj biñ ciy dugalaat rek oustaz, te oustaz xaw na ci xuus dugg ci sax, muy Cheikh Abdoul Ahad gannaaw bi mu nekkee koo xam ne dafa am gis-gis bu sori, gis-gis boobu nag mu jëmmale ko ci ay mbir, muy li ñuy tudde ay injaazaat, ay liggéey yu mag yoo xam ne da ko fee bàyyi. Te ñun ñëpp ñu xam ne ñi nga xam ne ñoom ñoo soqeekoo ci Cheikhana Ahmad al Khadim, même ku ci toogul xalifa sax, bàyyi nga fi ay injaazaat yu am solo lool, yu kowe lool. Kon oustaz, boo ñuy gën a ñëwalaat ci injaazaat yi nga xam ne Cheikh Abdoul Ahad bàyyi na ko fi, ak itam injaazaat yooyu mu fi bàyyi, yenn yi taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ci yoonu murit, boo ñu doon gën a yaatalal, lan nga ñuy jox oustaz?
Jërëjëf sëñ Adama. Mu mel ne ci wàllu injaazaat yooyu amoon nañ ci benn imtidaad léegi, te lépp rek fa muy sotti mooy waajal doomu aadama, defar nit koo xam ne ëllëg ab citoyen lay doon, waaye ab murit lay doon bu sellal ak muritam, murit saadix lay doon boo xam ne bu dëggal ak muritam lay doon. Ngir waajal ko nag, faaw mënut a ñàkk ay infrastructure, ay barab yoo xam ne fa la ñuy waajalee nit ñi ngir ñu doon loolu ëllëg. Moo tax ba mu ñëwee, Sëñ Abdou Lahad la mu njëkk a def mooy dundal dëkk bi, dundal dëkk bi, ndax suñ borom dañoo wàccee ci kaw suuf ngir ñu dundal ko. Suuf si dañ ko war a dundal. Comme que Sëñ Tuubaa, Tuubaa da ko sàkku ci suñ borom ba may ko. Ndax Tuubaa ci almadina alfadila gi ngeen daan jàng ci falsafa, nga xam ne falasifa yu njëkk yi bëggoon nañ dëkk bu ni mel, te Yàlla suñ borom dogalu ko, mayu leen ko. Borom xam-xam yu njëkk yi bëggoon nañ dëkk bu ni mel. Léegi dëkk booba nag Sëñ Tuubaa Yàlla jagleel ko ko, muy Tuubaa. Mu ñekk Tuubaa wut xasida goo xam ne daa ñaan ci dëkk bi lépp luy xéewal Yàlla suñ borom andi ko ci dëkk bi, waaye lépp luy musiba, lépp luy loraange, Yàlla sorel ko ko ci dëkk bi. Sëñ Abdou Lahad ba mu ñëwee, xasida googu la jël teg ko ci kanamam, muy xasida ak Matlabul Fawzayni, ngir fas yéenee appliquer li ci xasida gi. Li ci xasida gi lépp nañ ko appliquer, muy li ñu war a jug taxawal ko, nañ ko taxawal. Li ñu war a fexe ba mu am fi na fi am, li ñu war a fexe ba du fi am du fi am. Noonu ci la jógee nag daal di woote. Lam woo mooy woo taalibi Sëñ Tuubaa yi ne leen Nañ dëkk si Touba. Nga xam ne bu njëkkoon taalibe yi dañu daan def mooy ku nekk da ngaa toogoon sa dëkku maam, soo bayee ba màggal jot nga ñëw indaale sa addiya, soo ko joxee bu màggal jeexee nga delluwaat. Ci 1970 nag ci la woote ne nañ kuy taalib Sëriñ Tuubaa da nga ñëw dëkk si Touba. Ci la taalib yi yépp ñëw. Ay nit nag boo leen wooyee buñ ñëw, nekkul ne lekk ak naan rek moo leen yor. Lekk ak naan rek yoru leen, faaw nga waajal leen. Te nit ñi buñ ñëwee, bu ñuy ñëw it ku ci nekk da nga indaale sa jikko. Ku ci nekk am na jikko yoo doon yoo xam ne fa nga jógee nga ko jëlee te du jikko yu baax. Faaw nag ñu fexe ba dëkk bi ñu réglementé ko, teg ko ci aw yoon. Fexe ba ñi war a jàng nañ jàng, ñi war a xam nañ xam, ñi nga xam ne Yàlla dogal na féete nañ mag te xamuñu nañ leen xamal. Sëñ Abdou Lahad fexe ba taxawal loola, rëddaat dëkk bi, lotisé waat ko, yaatalaat ko, waaye nag indi ay dawaabit ak ay shurut yoo xam ne ku bëgg a dëkk ci dëkk bi faaw nga tënku ca. Indi ay tere yu baree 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 bare, te tere yi mu indi, tere boo ci jël dëppale ko tere lislaam yi, da ngay fekk ne kon islam tere woon na ko bu yàgg. Kon lu ab jullit war a bàyyi la, ndax tere lislaam yi daa nekk tere yoo xam ne heure boo ko day def rek la ca gannaaw musiba la moo xam ne ci sa kaw lay sotti ko, yow mi koy def. Sëñ Abdou Lahad daal koy tere ci dëkk bi ay tere yu bëree bëree bëri. Ba mu ko bindee ba pare, wax dëgg Yàlla, njabootu Sëriñ Tuubaa gi fi nekkoon ku ci nekk wan na la ko, nga d'accord ci ak moom, ñu signé, mu signé, ñu signé, mu jël kayit yooyu yóbbul ko procureur bi fi nekkoon, ne ko damaa bëgg sa dëkk Sëriñ Tuubaa bee képp kun fa jàppati ngay def lii, bu ñëwee fi ngeen tegal ma ko ci yoon. Fexe ba taxawal loola. Bokk ci réalisation yi nga xam ne yi gën a am solo tam def ko fi, indi ab gendarmerie. Gendarmerie bi la tax mu indi ko mooy ngir tere yi nga xam ne moom lay tere ci dëkk bi ñu mën ko caa jàppale. Ba ku ko fi def it ñu jël la jàpp la yóbbu la ci gendarmerie yi ñu teg la ci aw yoon. Keroog bi mu dajalee taalibe yi di waxtaan ak ñoom ci wàllu googu, bokk na ci aayab suñu borom ba mu leen waxal ne leen wa maa xalaqna samaawaati wal arda wa maa baynahuma, maa xalaqna samaawaati wal arda wa maa baynahuma laa'ibiin law aradna an nattaxida lahwan lattaxasnaahu min ladunna in kunna faa'iliin. Daan ne leen Yàlla de wa bindul asamaan ak suuf ngir fo. Bu fekkoon fo dong la, Yàlla mën nañu fi indi, mën na fi indi ñuy dàq fa fuuf ñu nekkee fa, waaye fo andiwuñu fi. Ba tax na mbooleem tere yi ngeen di dégg nii moom moo ko fi tere woon. Tuubaa doon dëkk boo xam ne kenn du fi naanum ñoll, kenn du ko fi jaay, kenn du fi tux, kenn du fi def ak mbon, kenn du ko fi fësal. Ku fi def ak mbon it da ngay toog sa ruq di ko def di ko nëbbu. Te nit moom lu muy nëbbu moog Yàllaa ci des. Doomu aadama lu muy nëbbu lu nekk moog Yàllaa ci des. Loola nag adduna bi yëpp naw ci Tuubaa, adduna bi yëpp naw ci Tuubaa. Gis ngeen ay rajo ay ak i télé internationaux ba tàyyi ñëw nañ ci dëkk bi def ay documentaire di yéem dëkk bi ci wéet gum wéet ci ay xeeti fowukaay, wéet gum wéet ci ay barabi caaxaan, wéet gum wéet ci fu ñuy jaayee ay ñoll ak xeet yooya, waaye wéet gum wéet fu doomu aadama di bonee. Kon mu mel ne loola bëgg-bëggu Sëñ Tuubaa la woon, te Sëñ Abdou Lahad moom danoon bëgg-bëggu Sëñ Tuubaa bi moom bakkanam la ci teg. Kon day mel ne loola njëriñ la ci ko muy sottiku, sottikuut ci moom, sottikuut ci Sëñ Tuubaa, waaye ci ñun taalibe yi nga xam ne ñoo dëkkee dëkk bi ci njëriñ yi ci ñun lay sottiku. Mu defaat yeneen i réalisation, ndax ab dëkk ku ko woote ba dëkk ba màgg, war ngaa indi courant, war ngaa indi téléphone, war ngaa indi sécurité, war ngaa indi ndox, war ngaa indi santé. Sëñ Abdou Lahad ci wàllu santé mu fexe ba am hôpital niveau 2, muy hôpitalu Ndaamaatu bii nga xam ne ku Yàlla dogal sa yaram sutante ci dëkk bi, boo fa demee da nga fa fekk équipe bu qualifiée boo xam ne dinañ mën a saytu sa jàngoro ba faj la, nga delluwaat ci sa yitte. Mu taxawal ko fi. Fexe it ba ndox mi di baawaan, dolliwaat yeneen i forage, ndax dafa yaatal ay quartiers yu baree baree bari ci ak xilaafam, lu mel ne Jannatul Mahwa, Saam, yeneen quartier yi ngeen di dégg yépp moom moo ko yaatal, gën koo kiyat, fexe ba ndox mi di baawaan. Kon gis nga condition yi nit ñi di dëkkee ci dëkk bi, fexe na ba defar ko, fexe na ba ñuy dëkk ñu dëkk dëkkin wu yaatu, lotissé ko, ñu dëkk dëkkin wu yaatu, duñu am problème mu ndox, duñu am problème mu santé, duñu am problème mu ay yoon, waaye duñu am fu ñu jaamoo Yàlla, ndax jumaa jaa ngi fi, fu waay jógee ci dëkk bi mën ngaa ñëw ci jumaa ji jaamoo fi Yàlla.
Waaye duñu amit ay barab yoo xam ne dinañ fa mën a yóbbu seeni doom ngir ñuy sàkku ci xam-xam. Loolu mu taxawalaat ko, defar ay daara yu baree bare bare ci dëkk bi, taxawal dooleel taalib yi nga xam ne Yàlla dogal na ñu nàmp xam-xam te taxawaloon ay daara ci dëkk bi, mu gën leen a dooleel, gën leen a kàttanal. Kon muy ay réalisation yoo xam ne bu ci nekk, sëñ Adama, buñ ko jëloon di ci waxtaan fii, mën nañ cee yendu te du jeex. Muy yu am solo yoo xam ne yu ci nekk rek, wax naa la fa muy sotti rek mooy lan, mooy binaa u mujtamain saalih.
Macha Allah, macha Allah, oustaz, ci yaatal gu am solo gi. Mu mel ne ñi nga xam ne ñu ngi ñuy topp ci biir daara ji wala di ñu topp ci scène bi, ñu ngi gis ne waxtaan bi am na solo lool ci ni nga xam ne noonu la ko oustaz di joxe. Waaye ñu ciy waxtaane koo xam ne nag jàmbaar la, muy Cheikh Abdoul Ahad. Buñ ko tuddee nag ci barab bii ñu nekk, yaakaar naa xel dana ci daw lu baree bari. Oustaz nag ñëwal ñu ci réalisation yi nga xam ne Cheikh Abdoul Ahad def na ko, di gën a firndeel rek gis-gis bi nga xam ne Cheikh Abdoul Ahad daf ko amoon, te mu nekk gis-gis bu sori lool. Mu mel ne kon dëkk bi xar kanam bii nga xam ne am na ko ci nit ñi, ni nga xam ne noonu la ñuy dunde seen biir, nga xam ne kenn ku nekk da nga koy soxla ci wér gi yaram gi, ci mën a dem dem, waaye itam ci nàmmu xel mi, muy yokk xam-xam bi. Cheikh Abdoul Ahad da cee def ay jéego yoo xam ne yu soree sori la, def ci ay réalisation yu soree sori. Loolu di wane ni nga xamante ne noonu la amee woon gis-gis bu sori ci tabax société boo xam ne société bu ñoŋ lay nekk, société la boo xam ne société bu baax bu ñuy mën a jariñoo lay nekk. Waaye ku am parcours bi nga xam ne am si oustaz wax na ko, du ñàkk kon di nga am ay jikko yoo xam ne ñi nga xam ne ñoom ñoo ñëwaat sa gannaaw war nañoo mën a jël jikko yooyu ngir roy la ci. Kon boo ñu doon ñëwal ci jikko yi nga xam ne Cheikh Abdoul Ahad amoon na ko, te mu nekk jikko yoo xam ne war nañ ko mën a jël di ko roy, kon oustaz, loo ñu ciy jox?
Jërëjëf sëñ Adama. Kon mu mel ne bala ñoo dikk ci jikko yooyu, am na ci ay réalisation yoo xam ne da ko réaliser mu am solo lool. Nga xam ne tey bu fi amul woon, dañ naan bu fi amul woon. Tey lu mel ne kër Sëñ Tuubaa gii, nga xam ne Sëñ Tuubaa bàyyi ko fi woon.
Résidence.
Waaw, Sëñ Tuubaa fii la dëkkoon. Fii tey ñu ko denc, fii la dëkkoon. Biñ demee kon ba denc ko fi, foofu nekk barab moom amatu fi kër. Nga xam ne Sëñ Blaat moo am xalaatu borom penc mi moom faaw war na fi mën a am kër. Mu andi kër Sëñ Tuubaa ji. Xoolal kër gi, bu màggal Tuubaa jotee, gan yu màgg yi ñu am yëpp fi lañ leen di dalal. Dëkk bi heure bu ñu amee ay gan, ay gani diplomatie yu mën a doon, foofu lañ leen di dalal. Kon tey bu fi kër gi amul woon dina doy waar lool. Waaye xoolal kër gi ginnaaw gi, ñaata kër la juraat ci biir dëkk bi, waaye ñaata kër la juraat ci bitim dëkk bi. Nga xam ne ci la murid yi amee pas-pasu fu ñu mën a nekk fu nekk rek, bu fa ñaari ñetti murid nekkee, ñoom lay am yéene may taxaw fa kër Sëñ Tuubaa goo xam ne lañ fay njëkk a def mooy di fa dundal xam-xam ak di fa jaamu Yàlla, ak taalibe murid yi nekk ca wet googa di fa mën a tàggatu ba mën a teg seenu njaboot ci siraatal mustaqim. Waaye mu bokk ca réalisation yooyu ba léegi, armée lii di Albaqiya, nga xam ne gone yii boo leen waxoon ko fi ku miire armée li, duñ la ko wax. Dañuy jàpp ne rek sëñ Sidi Muxtaar a joxe woon ndigal li ñu defa denc néew yi. Waaye Sëñ Blaat fi bàyyi woon, moo ko miire lu woon, bàyyi ko fi ngir gis ne Touba ak ni muy doxee ak ni muy màggee, ëllëg dëkk bi armée yii ñuy denc dana xat-xat goo xam ne dootuñu fi mën a denc ñëpp, te boobaa faaw fële la ñuy dem. Loolu taxoon ñu créé ko, miire ko, bàyyi ko foofa noona ba ci jamono yi Sëñ Sidi Muxtaar, nga xam ne lu ko ba mu ko miiree ba pare rek, Sëñ Moussa Bassir moo commencé woon dafa denc ak njabootam, ba nii Sëñ Sidi Muxtaar joxee ndigal ne léegi kon murit bu wàccati liggéey nañ ko fa yóbbu. Xoolal tey bu fi amul woon, amaana bu ñu tëjee armée li, bu ñu nee fees na, kenn ku nekk boo faatoo ñu delloo la ci sa dëkku maam sul la. Amaana kon noonu lay doxee. Kon kooku ku ko xool da nga gis ne kii visionnaire la, muy ku sori woon ab gis-gis la. Waaye ay jikkoom te ñu war cee roy, di ko war a jàngat saa su nekk ngir ndaw ñi di ca mën a roy, mooy bëgg Sëñ Tuubaa. La ca gën a am solo mooy bëgg Sëñ Tuubaa. Sëñ Blaat ku bëggoon Sëñ Tuubaa la. Yaa man bi nuuri jamaalihi natakarramu wa bi xidmatin li janaabikum nataallamu. Waaw, nga xam ne dafa way ay xasida yu bari yoo xam ne da cay tadarroo ak di ca wàccee boppam, di ca toroxlu ak di wane cofeel gum am ci Sëñ Tuubaa ak bëgg gum bëgg Sëñ Tuubaa. Nga xam ne bëgg gi Sëñ Tuubaa moom da ci daan daanu lu baree bare bare, mu Sëñ Blaat Sëñ Tuubaa moom da ci daan daanu lu baree bare bare. Waaye boo gisee li mu réalisé ci dëkk bi, nga xam ne kii ko bëgg Sëñ Tuubaa la.
Ndax lu ci nekk rek daa doonoon bëgg-bëggu Sëñ Tuubaa boo xam ne la muy firndeel mooy la Sëñ Tuubaa waxoon ci moom ba muy doog a ganee àdduna, dina maa am ci moom yaakaar. Yaakaar jooju Sëñ Tuubaa amoon ci moom nag, mu jóg ngir bëgg-bëgg Sëñ Tuubaa yooyu mu am. Loola day wane ni kii ku bëgg Sëñ Tuubaa la, fonk ko lool, waaye doonoon ku dëggu. Yaakaar naa Sëñ Abdou Lahad ak dëggu lees ko mas a xamee. Wax nañ ne bokk na ci dëggu gi rek, dawut jay kenn, dawut wax kenn nit lu la neex. Lu nekk rek day xool la cee bëggug Yàlla, di ca bëggub Yonent bi, di ci bëggub Sëñ Tuubaa, mu def ko. Lépp lu muy def it du ci xool kenn, ndax tere yii ma leen wax ne moom la tere woon ci dëkk bi, mu ko fi teree, bari na ñoo xam ne doon nañ ko def te doon tuddoo ay kilifa. Bari na ñoo xam ne taxawoon nañ ngir gàllankoor li muy tere ci dëkk bi ak li mu bëgg mu am fi, mu am fi. Waaye fitam mu rëy ak dëggoom moo ko mayoon ba lam bëggoon a àggale lépp mu àggale ko. Waaye mu doonoon ku tabe, ku tabe koo xam ne xilaafa gi bi mu fi toogee 1968 ba bi mu fi génnee àdduna 1989, luñ ko fi jox ngir Sëñ Tuubaa rek, bokk na kook njabootu Sëñ Tuubaa gi, bokk na kook taalibi Sëñ Tuubaa yi. Ba bi mu génnee àdduna sax, Sëñ Abdou Lahad bàyyi fi dara loo xam ne lu ak njabootam di doon la. Te moo ne koo xam ne daana xëy di recevoir ay millions, waaye lépp luñ ko mës a jox ngir Sëñ Tuubaa rek defaat na ko ci Sëñ Tuubaa. Lépp luñ ko mës a jox ngir yoon wi defaat na ko ci yoon wi. Lépp luñ ko mës a jox ngir dëkk bi defaat na ko ci dëkk bi. Waaye doonoon ko doylu, ku doylu lool. Daa mbokk may nettali ma, am na nitu nguur koo xam ne da daan def weer wu jot mu indi xaalis bu bëri jox ko Sëñ Abdou Lahad addiya. Weer wu jot mu indi xaalis bu bëri jox ko ko addiya. Waaye lu mu ko jox sëñ bi day am fu mu ko denc. Lu mu ko jox rek day am fu mu ko denc. Nee na ba am bis mu ñëw jox ko ko, mu ne ko: "Waaw diw, lii nga may jox foo ko jëlee? Baadu alali askan wi nga dajale dama ko jox?" Mu ne ko: "Déedéet, lii sama alali bopp la, sama xaalisu bopp laay jël di la ko jox, di la ko jox addiya." Waaw. Mu ne ko: "Ah, bu muy alali askan wi de." Mu ne ko: "Sama alali bopp la." Waaye taxut sax alal jooju mu daa ko jëfandikoo. Da ko daan denc fi bërëb. Heure bu amee délégation gouvernementale bu war a ñëw ci moom, la muy waa xéewal ya muy waajal ngir jox leen ko, ci alal jooju la koy waajale. Kon ku doylu woon la. Ndax lépp rek mbirum Sëñ Tuubaa daa doon loo xam ne, yëfi Sëñ Tuubaa daa doon loo xam ne lu taq du ca dem, lu lënt du ca dem. Ndax Sëñ Tuubaa moo ñu jàngaloon nañu: "Wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi gayri wahamin, laa yanfau al ilmu wala al ibada bil akli lil xaraami inda saada. Waxtarizu min alladi ayqantumu bi kawnihi al xaraama aw zanantumu, wal taktafu bi ma yuqimu sulba taqawiyan li kay tutia rabba." Na ngeen góorgóorlu ci sàkk lu lew ngir ngeen mën a jaamu Yàlla. Dégg nga, ndax sàkk lu lew farata la soo xam ne ab jullit mënut a ñàkk mu di ko def. Gëm-gëm boobu la Sëñ Abdou Lahad amoon. Ba taxit ba mu ñëwee woote dëkk bi ñëpp ñëw, mu yaatalaat marché Ocass. Loolu ci réalisation yi la bokk. Yaatalaat marché Ocass ngir lan? Ngir taalib yi bu ñu xëyee dem di fa yaxantu ji, ngir di mën a am lu lew loo xam ne loolu la ñu mën a dundalee seenu njaboot. Waaye ngir di mën a am loo xam ne Sëñ Abdou Lahad bu wootee benn projet ci projet yi Sëñ Tuubaa yi, nga mën a am loo mën a joxe ba dem joxe. Kon ak doylu moom ku ko def la. Ndax xool leen bi mu woote yokk jumaa ji, 1 milliard la woote ne moom la soxla. 1 milliard yaakaar naa ci 24 heures lañ ko dajale. 1 milliard ñu dajale ko ci 24 heures. Ba 24 heures yi jeexee, 1 milliard yi mat, lu mu wax doy na. Maa ngi déglu benn mbokk moo xam ne ku xam Sëñ Abdou Lahad la. Nee na ci jamono jooju nguur gi fi nekkoon, biñ déggee sëñ bi woote 1 milliard ci 24 heures, daa am ñuy ruuma daan ne: "Moom de xam naa ne daa xamul milliard, moom de daa xamul milliard." Nga xam ne ñoom yeex na ñoo indi seen participation. Bañ koy indi fekk na sëñ bi defaat déclaration ne doy na. Kooku bu doyluwul woon nu muy def? Bu milliard bi matee day bàyyi ñu continuer di ko jox. Luñ ko jox mu def ko ci poosam wala mu def ko leneen. Waaye lay objectif Sëñ Tuubaa ca loola ba mu matee rek la ne doy na. Nga xam ne ñoom bañ yéexee ñëw, bañ ñëwee indi seen xaalis bu bëri jox ko ko, dañ leen delloowaat leen ko ba ma soxla. Dañ leen delloowaat leen ko ba ma soxla ko, li ma soxla woon taalibe yi dajale nañ ko. Nga xam ne foofa lañ jàngalee murid yi ne leen, foofa la leen xamalee ne leen liggéey Sëñ Tuubaa du liggéey boo xam ne lu ñuy diis ab jàmbur la mu duñu ko defal.
Projet lu mu rëy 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 rëy, taalibe Sëriñ Tuubaa yi ñoo koy def. Loola moo taxawal daara kaamil ji ñu nekk, moo taxawal jumaa ji, moo lotissé dëkk bi, hôpital yi fi nekk looloo ko taxawal. Gis ngeen jumaay Masaalik jële ca Ndakaaru, looloo ko taxawal. Université Sëriñ Muntaxa bii nga xam ne ñaata milliards ci dem, 32 milliards la ñu wala ëpp na ko, ah, looloo ko taxawal. Liggéey bi Sëriñ Tuubaa bii ju door ci jumaa ji, looloo koy taxawal. Nga xam ne mosuñoo nangu kenn koo xam ne borom doole lay doon, wala benn étranger boo xam ne yor na alalam, kenn xamul alal ji fu mu jógee, dikk rek ne day jël alalam def ko ci liggéey bi Sëriñ Tuubaa bi, ki fi nekkal Sëriñ Tuubaa di la ko nangu, loolu musta am. Te loola mën nañ ne Sëñ Abdou Lahad da koo gën a jëmmal bi mu fi nekkee. Waaye doonoon koo xam ne ku am kóllëre la. Ba tax na kóllëre gi nga xam ne doxoon na ci diggam ak doomi Sëriñ Tuubaa yi, nga xam ne boo jëlee Cheikh Mouhamadou Moustapha, Sëñ Abdou Lahad da koo bëggoon lool ba da ko daan roy ci wàllu ak col ak ci ni muy doxee ak ci ni muy defee. Nga ne Cheikh Moussa daan wax naan bu ngeen déggee ne juum naa rek, xam ne ne mbooloo juum na, ndax amul dara lu may wax loo xam ne wala lu may def loo xam ne dama koy teg ci wa amruhum shuura baynahum. Sëñ Abdou Lahad bi mu ñëwee foofu la teg tànkam. Dafa am benn conseil technique boo xam ne ñoo nekkoon ci wetam di ko conseil. Lépp lu mu nar a wax ba lépp lu mu nar a def ci dëkk bi, ñooñu lay toogal waxtaan ak ñoom, diisoo ak ñoom, bañ sottil ko ci xalaat bu rafet rafet rafet, ñu jëfee loola. Kon doonoon koo xam ne mbiram yépp diisoo la. Nga xam nga Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa doonoon koo xam ne da daan diisoo. Kon loola day mel ne benn jikko la ci jikko yi nga xam ne waras na koo royee ci Cheikh Abdou Lahad. Waaye doonoon ku tabe, ku tabe koo xam ne wax naa leen fii sànq ne leen mboolem lu ko mës a dikkal ci addiya, mboolem lu ko mës a dikkal ngir Sëñ Tuubaa, séddoo na ko ak waa kër Sëñ Tuubaa yi, séddoo na ko ak ndongoy Sëñ Tuubaa yi, séddoo na ko ak ñi ko Yàlla booleel ngir Sëñ Tuubaa.
Waaw, macha Allah, oustaz, ci leeral gu am solo googu ci jikko yi nga xam ne jikko yi Cheikh Abdoul Ahad la woon, te mu nekk jikko yoo xam ne jikko yi lislaam la, te kenn ku nekk rek war koo mën a jël roy ko. Mu mel ne ni ñu ko waxee woon ci njëlbeen gi rek, maanaam jikko yi rek buñ ci jëloon benn rek doy na aw waxtaan, riche na itam ci aw waxtaan bu baax a baax. Mu mel ne ñu ngi ñuy signaler li ñu dese ci waxtu bëriwut, waaye xam naa laaj bi ñuy mujjee joxe rek, oustaz, mooy gannaaw bi ñu jàngatee vision bi nga xam ne Cheikh Abdoul Ahad amoon na ko ak jikko yi nga xam ne làmboo woon na ko, naka la ñu mën a def nag ba jariñu ci gis-gis bu sori bi nga xam ne Cheikh Abdoul Ahad amoon na ko, mu nekk gis-gis bu yaatu te jëmmal ko ci ay réalisation yoo xam ne benn boo ci jël bu nekk rek doy na aw waxtaan, ndax riche gu mu riche. Kon oustaz, boo ñu doon ñëwal naka la ñu mën a def ba mën a jariñu ci gis-gis bu sori bi nga xam ne Cheikh Abdoul Ahad amoon na ko.
Jërëjëf sëriñ Adam. Xam nga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa wax ne man sanna sunnatan xasanatan fa lahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawm alqiyama. Nee na képp ko xàll aw yoon, yoon wa képp ko ca jaar ba yawmal xiyaam rek, suñ boroom dina ko bindal yiw moom moo ko xàlloon. Sëñ Abdou Lahad wan murid yépp aw yoon ci ni ñuy liggéeyale Sëñ Tuubaa, waaye liggéey bu am njariñ, liggéey boo xam ne njariñ la dana delluwaat ci yow murid bi, waaye dana delluwaat ci jullit ñépp. Sëñ Abdou Lahad it wan aw yoon, xàllal aw yoon ñii ñëwaat gannaawam te fi wut Sëñ Tuubaa, naka la ñuy def ba bëgg-bëggu Sëñ Tuubaa bi ñu concrétiser ko. Ba tax na boo xoolee dépp bi Sëñ Abdou Lahad jógeeg léegi, xalifa bu toppaat ci gannaawam ay réalisation ngay gën a yaatal, muy lam sosoon wàcc ko fi moom ngay gën a yaatal, waaye moom ngay gën a woo murid yi ñu gën koo waggar, ñu gën koo bàyyi xel. Lan mooy suñu responsabilité ci réalisation yooyu? Mooy sàmm liñ ci war a sàmm, nañ ko sàmm, liñ ci war a jëfe nañ ko jëfe. Sëñ Abdou Lahad taxawaloon na daara, Cheikh Mouhamadul Muntaxa dikk na ngir yaatal daara jooja. Daara ja ubbi nañ ko, ña ngay sàkku xam-xam, te ñun ay sàkkukati xam-xam lañ. Nañ fa dem sàkku ji xam-xam, nañ yóbbu njaboot gi ñu dem sàkku ji xam-xam, ngir bu ëllëgee ñu mën a dañ ak réer. Te xam ne ne am murit moom sàkku xam-xam rek ko jik, leneen lu dul sàkku xam jik ko. Sëñ Tuubaa moo xam ne utlubul ilma li wajhillaahi, Na ngeen sàkku ci xam-xam ngir jëmmi Yàlla, duunal munafasati wa tabaahi. Waaw, bu leen sàkku xam-xam ngir puukarewu, bu leen sàkku xam ngir xëccoo dara, waaye ni ngeen ko sàkku ji ngir jëmmi Yàlla. Ay warab taxaw na fi yoo xam ne ay xalifa Sëriñ Tuubaa ñoo ko fi taxawal ngir sàkku xam-xam, nañ leen sàkku ci xam-xam. Ay warab taxaw na fi yoo xam ne ngir jaamu Yàlla tax ñu taxawal ko fi, nañ leen dem jaamu Yàlla. Kon day mel ne aw lay amatut. Liñ fi taxawal muy luñ war a sàmm, nañ ko sàmm. Luñ fi jëmmal muy luñ war a jëfee, nañ ko jëfee. Ndax kat damay wax ne mboolem tere yi ñu tere ci dëkk bi te suñ boroom di ko tere, képp ku taxaw ngir def ko, fii la bàkkaar bi di gën a sakkane ci boo ko defee woon feneen. Ndax da ngaa fekk fuñ koy teree nga defee ko fa. Lu ñuy tere la nga fekk fuñ koy teree nga defee ko fa. Kon fa nga ko defee fa la bàkkaar ba di gën a sakkane. Ba tax na nañ moytuwaat rusaat sëñ bi ci tere yi.
Macha Allah.
Muy li muy tere nañ ko moytu, nañ ko bàyyi, te xam ne bàyyi gi mooy doon suñu njëriñu adduna, mooy doon suñu njëriñu alaxira. Kon nañ leen sàmm liñ ci war a sàmm, waggar liñ ci war a waggar, liñ ci war a jëfee ñu jëfe ko. Buñ ko defee saadatu daare ni dinañu dikkal insha Allah.
Macha Allah oustaz, ci ni nga xamante ne noonu la ñuy war a sàmmee réalisation yu am solo yi nga xam ne Cheikh Abdoul Ahad daf ko fee bàyyi, te mu nekk ay gis-gis yu sori yu yaatu lool. Kon oustaz, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Xam naa ne dañ lay jox rek kàddu gu mujj gi, lan ngay tàggatoo ak mbokk yi gannaaw biñ la jaajëfalee bu baax a baax ci fasaxa bu am solo bi nga xam ne jox nga ñu ko, waaye itam waxtaan bu matale bi nga xam ne kuy topp da ngay xam ne da nga ciy am yëg-yëg, am ci mbégte lool ci ni nga xam ne noonu nga koy joxale ak maalumaat yi nga xam ne moom nga ciy joxe te muy lu am solo lool. Kon oustaz, ñu ngi lay jaajëfal di la jox kàddu gu mujj gi ngir ñu mën a ñëw tëj jotaay bi.
Jërëjëf sëñ Adama, xanaa di leen doolee sant rek, di doolee sant almaktabatul xadimiya nga xam ne mi ngi joué rôle am bu baax a baax a baax. Lii ñu fi amal nii de bokk na ci ahdaaf yi taxoon sëñ Abdou Lahad taxawal ko. Ci koor gi rek maa ngi dégg mbokk yi di wax ne bu njëkkoon de murid yu bari dañoo jàppoon ne barab bi barabu siyaar la, barabu siyaar kese kese dëgg la, nga xam ne maanaam ku ñëw da ngay dem ci barab bi siyaare génn. Téere yi sax da ngay ñëw gis ñoo xam ne dañuy raay génn dem seen yoon, fekk ay njariñ dong fi nekk. Njariñ loolu nag Cheikh Mouhamadou Moustapha Diatara bii bi mu nekkee ci boppu daara jeeg léegi jëmmal na ko bu baax a baax a baax a baax, delloowaat na place bi gëddaam, ànd koog mbokk yi mu ko àndal yépp. Di nuyu bu baax sëñ Ousseynou mais nga xam ne kenn la ci njaboot gi te sonn ci liggéey bi di ko coordonné saa su nekk. Xanaa di jégalu bu baax rek bu fekkee mawdu wax bi am na lu bari lu ci des loo xam ne am na lu ci des lu ñu waxut, ngeen xam ne suñu gàttañ la ak suñu ñàkk xam-xam, te xam ne diggante bi ñu ko waajalee dafa xaw a gàttoon ci ñun ak nekkoon ci ay yitte. Waaye ñi ngi sant waa daara ji bu baax, di ñaan Yàlla Yàlla gën a kàttanal ñi fi liggéeyee ba liggéey bii nga xam ne ñu ngi ko fi liggéey, Yàlla di leen gën a dolli am xel ba saa su ne ñu koy gën a liggéey, adduna di gën a gis liggéey bi nga xam ne moom la ñuy liggéey fii te muy lu am solo. Tañ tàmbali koo découvrir nag, tañ tàmbali koo yëg ba ñu bëri di jóge fu nekk di ñëw di découvrir daara ji. Gis ngeen ndongay daara yi heure boo ñëwee fekk leen fi ñuy gëstu ci wàllu xam-xam, loolu lu am solo la. Te loolu tamit luy dalal xel kii ne ëllëgu dëkk bi ëllëg bu baax la, ëllëgu dëkk bi ëllëg la boo xam ne lu mat a am yaakaar la, ngir ne ndaw ñi jublu nañ xam-xam. Ndax heure boo ñëwee da leen fekk ñuy recherche di def recherche scientifique, te loolu lu am solo la. Kon ñi ngi ñaanal ñi nga xam ne ñooy liggéey ci barab bi, Yàlla gën leen a dooleel, gën leen a kàttanal. Cheikh Mouhamadul Mountakha bi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba, Yàlla na ko Yàlla gën a dooleel, gën koo kàttanal, gën koo tëbb ak wér, ba naal yu rëy yi nga xam ne moom la naalal Cheikhul Khadim te muy naali islam di naal yu am solo, Yàlla kàttanal ko moom naal ko ci jàmm. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Haza wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman.
Aywa, jërëjëf Oustaz Nazir ci tënk bu am solo boobu. Yow it ñu lay jaajëfal bu baax, ndax ci biir kàddu gi wax na ne yëf yi jàmp na ci moom, waaye loolu day firndeel rek kóllëre gi nga xam ne am na ko ci ak daara ji. Ñu leen ko waxee woon ci njëlbeen gi, moom kenn la ci liggéey yi nga xam ne ñu ngi fi am, te muy liggéey yu tasaare xam-xam jaare ko ci ay waxtaan. Moom mi bokk na ci kuréel googu di wane kóllëre goo xam ne am na ko ak daara ji. Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, waaye di jaajëfal mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñu doon topp nekk ci biir salle bi wala sax toog jàkkaarloog seen écran di seetaan li nga xam ne moom mooy Daaray Kamil. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax.
Waaye itam di jaajëfal sëñ Moustapha mi nga xam ne moo nekkoon ci caméra bi, di jaajëfal itam sëñ Xaadim mi nga xam ne moo nekkoon ci régie bi di jàllale image yu am solo yooyu. Mu mel ne waxkat yi toog fii di wax lu ñu wax lu mu am am solo, wax ji fi muy egg, jëmm yi ñu tudd ñoom ñoo nekk ci gannaaw di ko wasaare ba mën a egg, waaye njariñ li gën a mën a yaatu. Waaye itam jaajëfal sëñ Ousseynou mi nga xam ne moom mooy coordonnateur bi nga xam ne mooy coordonné liggéey bi nga xam ne mu ngi fi am. Lii nag kuy topp barab bi da ngay gis ne jamono bu nekk saa su ne ñu ngi def ay plateau spécial yoo xam ne dañ koy jëmale ci tasaare ak yaatal li nga xam ne moom mooy xam-xam. Jamono ji ñu toll nag, wàccaay bi ñu nekk mooy wàccaayu bis bi nga xam ne mooy bisu sëñ Abdul Ahad, moo waral ñuy def ci moom ay plateau spécial. Lii nekk plateau bi nga xam ne moom moo ko doon ubbi, te dinañ ci amaat yeneen jotaay itam incha Allah yoo xam ne des na ko ci def. Ndax lii nga xam ne Oustaz Nazir mu ngi ko doon waxtaanee, da ngay gis ne tomb boo ci jël benn bu nekk rek ci Cheikh Abdoul Ahad mën na nekk waxtaan bu yaatu boo xam ne mën nañ koo jariñoo ay ati at at yu yàgg. Kon ñu ngi koy ñaanal moom Cheikh Abdoul Ahad, suñu borom gën ko yokk tawfeex, taas ñu itam ci barkeem bu baax a baax. Waaye di ñaanal sa xalifatul am mu yàgg fi moom lool te wér, di ñaanal itam Cheikh sëñ Moustapha Diatara moom it mu yàgg fi lool te am tawfeex. Kon ñu ngi leen di wax wasalaamu aleykum wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum.